Ki nga xam ni moo di Ismaïla Madior, nekkoon ministre de la justice ci gouvernement bi ñu génn, biñ ko wooloo ca kanamu pôle judiciaire bi, ba mu noppee ñu takkal ko bracelet électronique ni ko demal. Jàngat boobu ak misaan gi.
Waaw, xam nga sëñ Xaadim, jàngat boobu mooy histoire. Fii laa la waxoon ne àdduna day wëlbatiku, lu nekk ay wëlbatiku. Ku ne ci luy wëlbatiku noo mën a def Wëlbatiku.
Wëlbatiku.
Te nee woon naa la ay histoire yi répété waat la. Xam nga dama la indiloon Seydina Moussa alayhi salaam ak Seydina Xudar.
Xudar.
Alayhi salaam. Seydina Xudar mu indi na leen diggante PM ak président Macky Sall, wala régime bi ak régime mu président Macky Sall, diggante Xudar la ak Moussa, Seydina Moussa la ak Seydina Xudar. Lépp loo xam ne Seydina Moussa reproché woon na ko Seydina Xudar, defaat na ko laata muy génn àdduna. Kon loolu boo gisoon tamit ñu koy wax mooy bëriwaane na yu doon xew ci jamonoy président Macky Sall ci régime bële, di nga ko gisaat même ci régime bi. Moo tax léeg-léeg li may codé moo bëri, mais bu ma ko saraawee mooy gën ko toj yax bi, ci ngay gën a comprendre lan moo taxoon ma indi ci ku jàng histoire yonte Yàlla Moussa.
Moussa.
Ak jàng histoire digganteem ak Seydina Xudar, wala nga jàng suratul Kahfi. Moo ñu nettali alxuraan, moo ñu nettali mbir ma ba ñu àndeek la ca xew-xew caag ba Seydina Moussa di wax, mu naan ko déet, dama lay delloo sa njébbal ak mu naan ko déedéet, maa ngi tuub. Parce que dana ko woon da nga may topp, waaye lu ma def rek bul ma ci wax dara ndax xam naa. Loolu nag histoire boobu mooy bëgg a wane ni daal lépp loo xam ne gisoon ngeen ko mu daa am, dana dem ba amaat ci régime bi. Te bëri na, dem na sax ba ci bracelet électronique. Bañ na ko ba sax li nga xam ni dëgg-dëgg Yàlla kee dafa kéemaane. Histoire moo répété waat Sëñ Xaadim, mooy ka génne woon sax bracelet ba moom lañ ko far takkal.
Moom lañ ko far takkal.
Waaw, loolu moom moo tax Yàlla ku ko dul bàyyi xel doo ko xalaat, doo nit ëllëg tamit du añ du reer Sëñ Xaadim, waaye dafa mat a Sedd.
sedd.
Waaw, kon nag ñaan Yàlla sunu borom mu seral lépp. Mais daal ñu ngi noonu. Moo tax àdduna daal li sëriñ bi doon wax rek, kuñ ci tooñ na nga muñ. Ndax damaa mos si ñu tooñ ma, ma muñ. Yàlla fayul ma tooñ ba fay ma muñ ba. Waaw, moo tax Fay ma muñ ba, waaw.
fay ma tooñ ba fay ma muñ ma. Waaw, loolu de mooy bonus dëgg la.
Waaw, mooy bonus, waaw. Moo tax àdduna daal muñ dafa am solo. Muñ dafa am solo. Boo muñee rek ne tekk tekk woon la yoon. Daanaa wax naan lu la mar mayut Sëñ Xaadim, matt du la ko Moo tax àdduna Sëñ Xaadim lu mën a xew dal da caa am solo.
may.
Boo dalee rek Yàlla suñu borom wan la yoon. Te boo dalee rek ci ngay mën a lijjanti lépp, mais àdduna da lépp du ay xët-xët. Xët-xët Sëñ Xaadim baaxut. Waaw, ay na maakaana maslaha fa sàmma sarxullah. Dañu ne maslaha sax fa mu jëm fa la yoonu Yàlla jëm. Waaye daal Ismaïla Madior a ngi noonu. Yàgg nañu wax si jinne yi, wax kaso yi, wax coowal diffamation yi.
Ku ñu foogul.
Bëri na de, woo ba woo ku ñu foogul. Waaw, moo tax yooyu yëpp dem na ba tàmbali di xew di am Sëñ Xaadim. Waaw, ba tey tamit Waalo Wally Ballago Seck it moom it.
Waaw.
Na bañ a bàyyi boppam. Moom it tamit ñu koy alerté jox ko loolu ngir mu gën a mën a génn sarax, gën a mën a misaan lu ay mbiram, gën a mën a xam moom Wally fan lay teg tànkam. Mais mu bañ a toog rek ne tekk, waaw.
Mu bañ a daal jàpp ni yëfi daal sedd na.
Waaw, na ko bañ, na ko bañ, na ko bañ, waaw. Waxuñu ko ngir tiital ko nag. Ñu koy ñaanal jàmm te di ko yéene. Ndax baaxawuñu sax ñenn ñi di leen faral di wax seen vie. Waaye léeg-léeg nag bu ñu defee actualité politique moo jur misaan bi.
Waaw.
Moo tax ñu bëri dañuy wax naan sëñ bi nangam politique bi dugg na fii, bu ma sañoon na nga off politique bi, kiiwal politique bi, parce que ñooñ politiciens yi dañoo xaw a yéeme. Waaye nag misaan bi moom li ko gën a jur sax, maanaam Mizan TV bi bokk. Ak yenn révélation yi diggante président Ousmane Sonko ak coow la fi xewoon 2021 moo jur misaan bi, coow ak coowal Mame Mbaye Niang ak la fa xewoon. Sëñ Xaadim, kon mënta ñàkk nag ñu ciy révélé. Waaw, kon yëf yaa ngi noonu. Ismaïla Madior.
Aca Fall.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ñu war a
Waaw. Ñeneen ak ñeneen, waaw.
Mi ngi noonu, wallaay.
Bëri Sëñ Xaadim.
Waaw, man fi mu ne nii sax man dama naan moom digg révélation bi moom xàcc ak dóor la rek fi mu ne nii.
Waaw.
Ndaxte Waaw.
sëñ woon naa ñii dinañ leen woo tuuti woo rek. Mais duñ leen interpellé.
Waaw.
Ñii dañ leen di woo interpellé leen bàyyi leen. Waaye am na ñoo xam ne direct ci kaso bi. Te kaso bi dina dem ba maanaam day fay at mi moo mel noonu Sëñ Xaadim. Waaw, moo tax ma doon wax naan ku nekk ci xare bu mu reetaan ko nu jëm. Waaw. Waaw, mu reetaan ko mu jëm. Waaw, Sëñ Xaadim, kon mi ngi noonu.
Waaye Fall, semaine bi ñu génn tàng na lool ci wàllum kirim. Te dama mas dégg sëñ Maam Cheikh yàgg ma ko wax, daanaka dan révélation bu ñu def Dañu ko wax, dana ko wax muy sarax yi muy digle. Na suuf si mànni meew, ndaxte meew moomu moom mooy jël place deret ji war a tuuru. Waaye crime yi bare lool lool lool. Sëñ Maam Cheikh yàgg wax ni paaka cat day ñaw, te ñu ngi ci jeexantelu at mi. Waaye ñu gis rey yu am yu maanaam ni nga koy waxee yu yomb daal. Da ngay dégg tey rey nañ fii nit, jam nañu nit, ñaari xale yu doon football, bal tax kenn ki jël paaka jam moroomam, oto boo xam ne da doon daw daal di def faux pas ba dugg ci biir kër ba am ku mu fa rey, ak ku ñu rey su mbujjun jam ko fii, ak yeneen ak yeneen crime yoo xam ni Fall doo sax comprendre. Mu bañ ne bu fekkee ni mas na am Sénégal it bëriwut, waaye lii ñu nemmeeku nii dafa mel ni dafa ëpp lool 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 lool. Est-ce que sëñ Maam Cheikh Fall tey mën nañu jox ay sarax wala mën nañu defal ñaan ba ci loolu noonu daal di wàññeeku, donte bu dee mënta jeex carrément wala sax mën na jeex?
Waaw sëñ Xaadim, ñu ngi ci zul xiqda, après zul xiqda zul xijja, zul xijja muy tabaski, zul xijja muy tabaski. Waaw, léegi bu ñu xasee ba dugg tabaski rek, fukkeel ba mooy bis bi ñuy wax tabaski bokk. Ñu ngi ci weer wi, waaye bis bi ñuy màggal mooy fukkeel ba ci tam kii tabaski. Léegi bu ñu ci tegaatee 20 fan ci lay jeex. Ñu génn ci atum 1445 46 jëm ci atum 1447. Léegi chiffre 6 bi toxu, chiffre 7 bi ñëw. Ñu jóge ci naari yu ñëw ci maa yu. Kon nag moo tax ma naan paaka cat bee ñëw. Moo tax gis nga li ñu gën a génn bëgg a tàmbalee génn at mi, bis bu nekk ngay tàmbalee di dégg n'importe quoi, di dégg di gis yu doy waar ci wàllu kirim. Ndax boo xoolee kirim bi yàgg naa ko wax, ndax naari yu nee naa tàngat bi ci xolu nit ñi at mi mooy mel noonu. Jinne yi ak seytaane yi dañoo am doole, te jinne yi nga xam ne jinne yi seytaane lan mooy seyaatinul jinni ak seyaatinul ins. Ñoom seyaatinul jinne yi nag dañuy am lu ñuy correspondre ak seyaatinul ins yi, mooy ñëw tàngal sa xol ëf ko, ndax ñoom dañuy dox ci diggante deret, maanaam diggante yax ak deret bi. Ñëw dox ba ñëw ba ci sa xol bi sëñ Xaadim ëf ko. Bu ko defee nit ki toog xabtalu, waxee wax ak papaam ton boo xam ne waru ko ko waxee, wala mu wax ak magam noo xam ne moo tax kër yaa ngi bax sëñ Xaadim. Ba noppi tamit waxee ki nga xam ne tamit rus na ko ton boo xam ne, ba noppi tamit ñenn ñi àgg sax foo xam ne minute la ci rek benn baat ñaari baat ñu génn paaka jam morom ba rendi ko. Te ay ami en face wax naa ni boo moytuwul ña gën a jegante ñoo koy defante.
Waaw, loolu yàgg
waxoon naa ko fi. Nee naa yenn yi ay sacrifice lañ. Sacrifice léegi nag nit ñi jëlatuñu ay cër di dagg di def nangam. Léegi dañ koy jaarale foo xam ne bu ñu ko xasee ba def ba sànni ko, ka ca gën a nooy bopp aarul boppam, waaye way juram waajalu ko, kooka lay jékki-jékki rek daal di ñëw, parce que loolu fala budda faw day am. Mu amee nag ci loxo boo xam ne tey kookee rey rayul, dañ koo jaarale ci moom mu rey. Mais su fekkoon nag way juram waajal nañ ko, am na kaaraange, mu mel ni savon misaan bi wala yeneen ak yeneen. Xam nga bu ma nee savon misaan bi nag mooy alxuraan lañ ko mooñaale. Ak yenn yi nga xam ne ci yooyu lay dox sëñ Xaadim. Te dañu ne wa isa xaraxta alxuraana jaxal naa baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastora. Bu ngeen jëfandikoo alxuraan rek ma dox seen digganteeg ñi nga xam ne gëmuñu bis penc, muy sayatunu jinni ak sayatunu insi yi, bu ko defee nga mucc. Kon moo tax ma naan dañoo toll si jamono joo xam ne sëñ Xaadim lu waaye mosu doyul. Mooy waral te li ci gën a yéeme mooy phénomène bi nit dafa war a di seetlu sëñ Xaadim. Moo tax Yàlla buy wax ulul albaab bi lay waxal borom xel yi.
Borom xel yi.
Moo tax sëñ Xaadim boo seetloo léegi phénomène bi xew mooy nit di football ba mu yàgg rek daanu, ñu yóbbu mu faatu ci terrain bi. Wala ñenn ñi nga xam ne football ba noppi rayante ci terrain bi. Loolu sëñ Xaadim tombee waral ay gaaf. Waaye lu am amati war nañ ko xool ba xam lu mu doon. Rawatina tamit mi ngi ci càppaandalu, ci càppaandawu jeexintalu atum 1446 di jeexintalu naar yi, paaka nag cat bee ñëw. Moo tax ma doon wax naan yëf yi dana gën a bëri, dana gën a doy waar, parce que damaa xam doomu aadama yi seen dëgër bopp, damaa xam doomu aadama yi seen mën a weddi, damaa xam seen doomu aadama yi ci miin ku ñu miin koo xam ne dañ koy gis muy wax ci télé bi mardi vendredi. Mais bu fekkoon na misaan bi day génn benn at wax mu am ca jamonoy élection ya ma toog fatu ba beneen jëmmi jamono bu ma ñëwee rek nga gis mu am ay 100 000 vues, nangam mille vues, parce que Yàlla moom moo ñee la noonu doomu aadama. Moo tax Yàlla nëbbuñu boppam, parce que doomu aadama loo jege miin ko, loo miin xeeb yeb ko, loo yeb xeeb ko, loo xeeb weddi ko, te loo weddi waaw jege kiiraay la.
jege jege
Te loo weddi doo ci jëriñu, sëñ Xaadim. Looloo waral waxi misaan bi ñenn ñi di ko miin. Waaw, mais nag lépp lu misaan bi andi rek à plupart bu ñu doxee rek dañuy gis ne li misaan bi doon wax yépp bëri na ba jéggi dayo ci ay crime, mais ba ci ay phénomènes yi xew, laq yi.
Surtout lakk yi.
Fépp ci àdduna bi foo jàpp laq yi fees dell. Waaye ni ki accident yi tamit, parce que accident yi ñi koy def, wax naa la léegi, jinne Yàlla da koo bind ci silsilatu naari yu, ndax moo nañu waxalaxal janna min maari jin min naar. Dafa bind jinne ci tàq-tàq bu amul Saxaar.
saxaar.
Waa ca sootu Rahman li nga xam ne tey baynal insi wal jinni